Kon mi ngi noonu, gis ngeen, ñu ngi noonu ci église bi. Nee na yàlla na suñu noon yi dee ba jeex, yàlla na suñu noon yi dee ba jeex. Wal tafna aadauna. Lam ci jublu mooy ku gëmul yàlla yi rek. Kii nag mooy ñetteelu kilifa ci église bi. Mbokk yi, gis ngeen waa ji bi muy soox, soox gi yàgg na ba mu njëkkee tudd lu jëm ci Yusuf, ca la ndigg la bañ mu commencé soox. Loolu mooy laal laalaa gi, waaye daa mel ni am na lu mu dégg de. Lan la gis? Ah, ñu gis ni ngi tàggat Yusuf rek, ndeysaan. Kalima maa ngoog, Kalima moom dafa gëm église bi, dafa gëm.
لكن وعلى رغم أنفينا
Ñaa ko gis nga day.
إنه يقوى ويصير
Xale bi liñ koy bañ ak liñ koy contre yëpp, toujours day gën a tedd, dañ koy gën a respecté.
العبرة
Nee na ko mbir mi ca mujj ba la, mbir mi fa ñuy mujjee la, du léegi. Gis nga de. Kon ñoom ñi ngi xalaat ci Yusuf su al masir mooy mujj gu ñaaw, waaye est-ce que yàlla loolu lay def?
إذا كنت
Nee na ko bu dee coono yëpp yaa ngi koy daj te yaa ngi préparé, yaa ngi entraîné ci jaas yoo xam ne jaas yi weñ la, kon boo yoree jaas Jaas yoo xam ne jaas yi bant la, kon boo yoree jaas yi weñ nan ngay def?
وأنت فكيف ستقوى على حمل سيف من حديد؟ أخبرني.
من كان
Nee na ku nekk xale ci dara, saa yu ko màggee ba min ci rek da koy gën a man, lu muy gën a yàgg rek mu koy gën a man. Ah, mbokk yi, Yusuf daa mel ni mi ngi man de, waaye buur ba gis ngeen ko kontaan na.
قريبا ستتقلد
Bu ca kanamee tuuti ngeen mën a jël nag jaasi weñ.
هذا السيف الخشبي مجرد تمهيد.
Léegi pour préparer la rek jaasi bant yi. Bu ci kanamee ngeen jël jaasi weñ.
تابعا
Léegi nag mën ngeen a continuer seen liggéey. Mbokk yi, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la jàngale woon: al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila Allah min al mumini daif wa fi kulli xayr wa fi kullin xayr. Jullit bu am doole moo gënal yàlla foofu jullit bu néew doole bu yambare. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp am yiw nag, ndaxte jullit kenn nekku ci
قلتها مسبقا
kuñ sàgg. Waxoon naa la ko de te dinaa ko baamuwaat. Xale bi nga xam ne Kanaani la.
هذا الغلام يثير خوفي.
Dana Yuzarsif laa wax. Waaw, ba tey nu la neex rek woowee ko ko.
يوزرسيف.
Ne ko
إنه يعرض مستقبلك
yow sax ëllëg day gis naa ci ay jafe-jafe yu ci nar a ñëw.
لقد رأيته بأم عيني في المعبد وهو يسفه ويهزأ بالإله أمون وبطقوسنا.
Man maa ko gis muy saboté yàlla yi. Kalimama, sa wax ji doy na.
أي
Ban danger nga gis? Ban musiba nga gis?
أنا لا أعلم أي ذنب
Man xaw ma ban bàkkaar la xale bi def. Xale bi deful dara, xale bi deful dara, wax dëgg nag, xale bi daal deful dara. Ah, Rodomul moo koy entraîné, ñu bàyyi ko xel. Muy xale yeeg ñëpp a ngi seetaan ndeysaan, moom Yusuf ñëpp a ko bëgg. Gis ngeen buur bi lekk na ba pare, ma ngay dallu. Waaye tamit Yusuf moo koy liiral jaar-jaar yi nga xam ne mooy jaar-jaar Égypte, di ko jàngal la nga xam ni mooy ëllëgi Égypte ci ni ko borom seen borom xam-xam binde.
Yusuf, mbokk yi, waxoon nañ leen ni mooy préparé lekk buur bi yëpp, moo ko yor. Waaye bu desee léegi nag ñu xool, bu desaan dañ ko daan yóbbu fu sori, waaye léegi nan lay def?
تعالي معي، أنا أعرف أين يجب أن تفرق هذه الأطعمة.
Nee na ko ñëwal, danaa la wax nan la ñuy tàqalee lekk yi, lu ci nekk fa mu war a dellu. Soxna see xam ngeen moo ko fi gën a yàgg fuuf, moo gën a xam lu mbir mi. Fan nga jëm du yoon boobu de.
إلى أين نذهب يوزرسيف؟
Ñëwal, ñëwal, di nga xam fan laa jëm.
تعالي وستعرفين، نكاد نصل.
Léegi rek ñu àgg. Kon le programme est déjà changé. Destination bi changé na nag. Léegi fan la jëm? Ah, jaam yi la leen andil.
هيا قوموا، انهضوا، جلبنا لكم الطعام.
Ñëw leen, andil naa leen lekk gi.
إنه لكم، تفضلوا
Lii yéen a ko moom. Yàlla si leen, lekk leen. Jël leen lekk gi ngeen lekk.
تناولوا،
Mbokk yi, jaam yi mosuñoo xam lii, mosuñoo miin lii, mosuñoo gëm ni danañ mos a lekk lii, surtout lekk bu jógee ci buur bi. Tey ji lañ koy doog a jot, ndaxte Yusuf bam bañ ko dénkee liggéey bi jëm ci wàllu lekk buur gi, léegi lu des rek mu andi leen ko. Ca loolu mooy wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci baax ak ragal Yàlla, waaye tamit na ngeen, waaye bu leen dimbalante ci li nga xam ne mooy Yàlla.
تناولوه، فهذا كله لكم.
Lekk leen li yëpp, yéen a ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe ne baax ci joxe ñam. Yaa ayyuhan naas silul arham wa at'imu taam wa sallu bil layli wan naasu niyaam tadxuluuna aljannata bi salaam.
تفضلوا،
Nee na dee leen jokk mbokk, dee leen leela ñam, dee leen naafila guddi fekk nit ñaa ngi nelaw. Su ngeen ko defee rek di ngeen dugg aljana ci jàmm ak salaam.
هيا كلوا،
Yusuf gis ngeen yooyu yëpp mi ngi koy dundal, mi ngi koy wane ci wàllu solidarité. Nee na lekk leen, waaye ñu mag ñi gis ngeen leen, est-ce que danañ lekk?
تفضلوا
Waa xewlu leen, jël leen, jël leen lekk, yéen a ko moom.
تفضلوا، هذا الطعام لكم،
Jël leen ngeen xewlu, yéen a ko moom. Jël leen, aywa bismillah.
تفضلوا،
Ah, gis nga nag commencé nañu ndeysaan, ndax ñoom mosuñoo xam lii. Ah, mosuñoo gëm ni lekk yi ñoom danañ ko mos a lekk, ndax ñoom jël leen, jël leen, yéen a ko moom.
هيا تفضل.
Allahu akbar. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu tahaabu tahaabu, mayante leen ngeen bëggante. Nit soo bëggee mu bëgg la, dee ko may. Képp koo xam ne sa noon la rek, loo am rek dimbalee ko ko, jox ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, nit ñi bëgg leen, da ngeen di def ñaar: li nit ñi am ngeen bàyyi koog ñoom, li ngeen am ngeen bokk ak nit ñi. Waaye tamit beneen ba mooy lan? Nga dëddu àdduna. Soo dëddu àdduna, Yàlla dina la bëgg, waaye soo bàyyi ak nit ñi lañ yor, ñoom danañ la bëgg, ca nga leen di jox. Waaye xel maa nga ca bàyyi ja ndeysaan. Mbokk yi, acte boobu Yusuf def, ñu bàyyi ci xel, xale yi nañ koy def, mag ñi nañ koy def. Ci mooy dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, dimbalante ci wàllu lekk. Dollil sa góorgóorlu, rafetal nga.
ابذل مزيدا من الجهد. لقد أحسنت، أحسنت،
Ah, mi ngi man de. Allahu akbar. Allimu awladakum asibaha wa rimaya.
أحسنت صنعا، أحسنت،
أحسنت.
Yonent bi nee na woon xale yi de leen jàngal sànni, de leen jàngal ko li nga xam ne mooy feey, yooyu yëpp de leen ko jàngal xale, ndaxte xale góor dafa war a dëgër. Ah, boobu de ca digg ba la ko jam. Allahu akbar. Rafetal nga, jërëjëf.
أحسنت صنعا، أحسنت.
Mooy mbokk yi, kële ci ginnaaw mooy Mimi Sabour, xaritu Yusuf la. Waaye góor gi day mi ngi màgget. Hunifor nag mi ngi commencé màgget ndeysaan. Moo ne woon Yusuf, jàppe naa la comme sama doom, jàppe ma comme sa baay, lépp loo xam ni soxla nga ko rek suba ba ngoon dee ma ko wax, ma taxaw ci. Loolu bokk na ci Yàlla wax ni defal naa Yusuf am ku ko taxaw ci lépp lu mante doon. Moo tax Yàlla ñu Yàlla may loolu. Loolu mooy war ngeen war fas nag. Xam ngeen ni ci wàllu guerre tamit dafa laaj nga mën a war fas. Waaye ba tey ñu xool ni Zulayqa moom chaque jour mi ngi contrôler, mi ngi seetaan, mi ngi xool di saytu. Xool gii muy xool di commencé muuñ ak a bég, fan la koy yóbbee wala fan la koy yóbbu ëllëg. Ba tey mi ngi leen di taabaa ci entraînement yi.
Na lu xew de, am na lu xew de, ndaxte kaddu yi daa mel ni soppeeku na léegi. Kaddu yi gën naa diis léegi, jël nañ jaasi weñ ya. Ah, mbokk yi, Yusuf màgg na. Allahu akbar. Ah, Yusuf màgg na, mbokk yi, mi ngi noonu. Waaye Zuleyxa, gis nga ba tey rek mi ngi contrôlé ka seetaan. Cofeel mi ngi koy commencé dugg nag. Kon ci jotaay fukkeel beeg ñeent ci la Yusuf màgg, nekk nag waxambaane. Ah, am na lu xew de.
أقر وأعترف.
Xam naa ni nangu naa ni yaa ma ëpp doole léegi. Léegi moom mokkal nga moom. Yuusuf day def ba tey xam ni Rudamun mooy maître bi ko jàngal lu mën rek moo ko jàngal ba man ko. Waaye mbokk yi, dellu nañ dëkk ba nag, bàyyi jaa ngi noonu.
أنا شاكر لك
Benyamin, maa ngi lay sant bu baax.
لو أنك لم تملأ
Bu dul woon la nga xam ni distance bi nga xam ne ñàkkoon naa ko Yusuf, nga nekk sama wet, kon njàqare dana ma gën a jàpp.
لقتلني الحزن
Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni dimbali na ma may sàmm sama baay jii di Yaqub.
أحمد الله تعالى الذي شرفني ووفقني لرعاية نبيه يعقوب والعناية به.
Mbokk yi, Benyamin doon màgg na, mi ngi noonu, mooy rakk Yusuf. Waaye gis ngeen magam yi jigéen yi ak tant baaj ak tantaam. Jox ma ko yaay booy.
أعطني إياها
Jox ma ko ma jox ko.
خذ يا بني.
Xam nga du yaayam, waaye yaay la koy woowee.
هل تذكرين
Ndax la yaay yaa ngi fàttaliku. Yusuf tamit dafa meloon ni Benyamin daan na la woowee yaay bi muy nekk fi.
يوسف أيضا كان يناديك.
لقد مر على تلك الحادثة 11 عاما يا أبي، لكن ذكر يوسف لم يفارق شفتيك.
Nekk na jamono jooju fukki at ak benn. Waaye fàttaliku Yusuf ba tey jógeegul say tuñ, yaa ngi koy wax ba léegi.
ألم يحن بعد أوان أن تنساه؟
Da nga war a fàtte nag Yusuf comme Benyamin mi ngi fi léegi.
هل تذكرين الرؤيا التي رآها يوسف؟
Ndax yaa ngi fàttaliku gént ga Yusuf géntoon?
أجل، أذكرها حتما.
Maa ngi koy fàttaliku kay.
لقد رأى في منامه أنك وأمي وإخوتي تسجدون بين يديه.
Ndaxte dafa géntoon yaa sama yaay ngeen sujootal ko. Nee na ko
هذه السجدة تعني أن يوسف سوف يسودني.
Sujoot boobu day wane ne Yusuf dana ma yilif, dana yilif sama njaboot.
تعني أن ليوسف ولاية
Dafa am kilifteef, dafa am wilaaye, mooy wàllu Yàlla.
قد يسعني امرأة أن أنسى بعض أولادي، لكن لا يجوز لي أن أنسى ولي الله.
Kon mën naa fàtte sax kenn sama doom yi. Waaye nitu Yàlla kenn du ko fàtte.
وهل يعقل أن يفضل بعض الأنبياء على بعضهم الآخر؟
Ne ko nan la ko Yàlla gënale ci yonent yëpp, benn bu ci nekk Yàlla day gënale ka ca des. Waaw.
إن النبي الذي تتحقق على يديه أماني وغايات سائر الأنبياء يكون مفضلا، وتكون له الولاية عليهم أجمعين.
Yonent bi nga xam ni samay yaakaar yëpp ci moom la nekk. Dina nekk kilifteef, dana leen yilif ñoom ñëpp, njaboot gépp lay yilif. Moom Yusuf moomu dana dem ba yilif ñëpp. Mbokk yi, mu ni for gis ngeen léegi màgget na, moo nekkoon mu basirul qasr, waaye gis ngeen ko léegi màgget na. Yuzarsif am na koy wax ak moom, mi ngi fàttaliku la mu koy fàttaliku. Man wey awma doom, jàppe ma sa baay. Saa yoo amee jafe-jafe rek nag ma ko wax, bu ci rus dara. Loolu lay fàttaliku ndeysaan. Góor gi ko waxoon mi ngi nii tëdd tey, màgget di waaj a dee.
ليس كل إله جديرا بأن يعبد.
Yusufa ngay commencé waaraate ba nag tàmbale daaw ba tàmbale na, amul benn yàlla bu ñu war a jaamu dul Yàlla.
ليس كل إله
الله لابد غني عن الناس.
Yàlla dafa doylu, soxlaalu nit ñi dara.
لابد غني عن الناس.
غني عن المحل والمكان.
Yàlla soxlawul palaas, soxlawul bërëb.
غني عن
إنه غني عن الطعام والنوم.
Yàlla soxlawul lekk, soxlawul naan, soxlawul nelaw.
عن الطعام والنوم.
Ñëpp mbindeef yëpp dañoo soxlaal Yàlla.
الوجود مفتقر إليه.
Daaw ba tàmbali na liggéey ba woot tàmbali na.
كلهم ضعفاء.
Mbindeef yëpp dañoo doye di, dañoo néew doole, dañoo soxlaal Yàlla.
هو وحده
Yàlla rok, Yàlla dong mooy ki doylu.
هو وحده
Ku dul keneen, ku dul Yàlla soxlaal nga nit ñi. Lan ngeen di xool yéen?
إلى ماذا تنظران؟ أوليس عندكم لتنصرف إليه؟
Xanaa yoru leen beneen liggéey? Lagg leen, jóge leen fi aywa. Gis nga moom kalima ma moom ndeysaan àndul ca loolu.
كل الوجود مفتقر إليه.
Mbindeef yëpp dañoo soxlaal Yàlla, loolay dar tey bi.
كل الوجود
Gis nga loolu mooy mi ngi leen di def, mi ngi leen di yóbbu ci as-samadiya, mooy jublu gi jaam yëpp jublu ci Yàlla, soxlaal Yàlla, muy wane ni Yàlla moom soxlaalu kenn.
سأعود بعد قليل.
Kon dar tawhid la doon joxe tey, di wane ni ñëpp soxlaal nañ Yàlla. Huwa samad, al iftixaarul xalq ila Allah subhanahu wa taala, di wane ni jaam yi soxlaal nañ Yàlla, Yàlla moom ku daylu la. Kilifa gi da maa soxla xanaa Potifar.
علي مقام بوتيفار
مباشر البلاط المحترم
Ki nga xam ne moo yoroon mbirum pale bi ak li ci aju dafa feebar.
طرأ خلل على كثير
Léegi gis naan lu bëree bëri ci mbirum pale mi ngi commencé sooy.
لذا أرى أن
Kon léegi yow na nga saytu mbir mi, na nga ko yor la kere ba kere muy wér. Kon yaa koy remplacer ba kere muy wér. Yow loo def fi yow?
ماذا تفعل هنا أنت؟
Ana man?
أنا
Man maa ngi jéggalu, baal ma, baal ma.
أطلب منك الصفح.
Daw na. Kon dégg na xam xibaar de. Kon gis nga Mimi Sabour mi ngi noonu, màgg na waaye xaritam la, waaye dégg na xibaar bu neex. Xam naa ni mi ngi ci lalu feebar tëdd.
أعلم أن هونيفر لقد زرته
Seetli naa ko léegi ci néegam, waaye maa ngi dalal sa xel ni lépp lu ma man rek pour def liggéey bi danaa ko def ba kere muy wér.
سأبذل قصارى جهدي في أداء ما ريثما يتعافى.
أنا مطمئن وأعلم المهمة على
Man sama xel dal na. Xam naa ne di nga mën liggéey boobu, di nga ko def na mu gën a rafete it. Maa ngi lay sant bu baax a baax. Lii sa njort bu rafet la rek.
هذا من حسن ظنك بي.
Ah, kon beneen poste de responsabilité mi ngi noonu. Am na beneen liggéey bu ñu ko dénk boo xam ni gën naa kawe. Mooy léegi nag mooy mubasirul qasr. Lépp lu jëm ci wàllu shu'unul qasr, maanaam mbiru palais bi moo ko yor. Kooku information bu neex la. Déglu ma.
اسمعيني جيدا، بدءا من اليوم حل يوزرسيف مكان هونيفر في مباشرة شؤون القصر.
Ne tey jël na palaasu Honifer. Ci wàllu palais bi lépp moo ko géré léegi. Xanaa dëggoo li ma wax? Li ma wax gëmoo ko? Maa ko dégg sama ñaari nopp yi laa ko déggee ci làmmeñu kilifa gi Potifar mu koy wax. Dama la ko doon confirmer rek. Mimi Sabour moo ko dégg de.
كوني على ثقة.
Nee na léegi mooy xalifa Hunifer.
ومن عساه يكون
Ah, koor de dana baax ci Yuusuf moom. Loolu de bu ko amee dana baax ci moom. Hunifer daa feebar.
وعليه فسيتولى يوزرسيف
Léegi lépp lu jëm ci wàllu palais bi Yuusuf lañ ko dénk.
نعم، سيتولى يوزرسيف مباشرة
Lépp moo ko yor ndeysaan. Ah, waaye gis ba ànduñu ci de, kontaanu ñoom. Gis ngeen ñi ngi taxaw, ñoom mer nañu. Léegi nag ñoom tamit dañuy joxe ci information bi seen kilifa. Ñoom lu Yusuf di gën a jëm kaw rek, ñoom mu leen di gën a déranger moom. Waaye léegi nag mooy waxtaan waa dëkk bi nag, mooy waxtaan waa palais bi. Poste biñ ko jox nga xam ni mbégteel. Yéen Yéen yow nga xam ne yaa yor wàllu kii bi, waa ñoo lañ ko dénk.
يا كبير الطهاة. كنت أخبرتك أن المحترم هونيفار مريض.
Wax nañ leen ni Honifer dafa feebar, kon na nga ko préparé lekk gu méngoo ak moom.
لكي تعد له طعاما
الطعام جاهز.
Préparé gi lekk gi préparé nañ ko ba mu noppi, danaa ko yónnee léegi.
سأرسله حالا.
Ku feebar moom lekkam dana wut ak ñeneen ñi li ñu lekk.
لما لا تؤدون عملكم؟
Yéen lan moo tax liggéeyu leen?
أليس لديكم عمل؟
Xanaa amu leen lu ngeen def? Aha kay, aha kay.
بلى بلى سيدي.
Kon lu ngeen def, bu ngeen jëm taxaw leen ñu waxtaan. Mimi Sabour ndeysaan moom mooy xarit Yusuf. Léegi gis ngeen Hunifer feebar na. Léegi lu jëm ci programme mu palais bépp moom lañ ko dénk.
ماذا تبين لك
Léegi su neexee fii moom mooy docteur bi.
كما
Noonu ko lu xew mun ko xanaa li ma leen waxoon rek léegi.
عليكم أن تعدوا العدة لرحيله عن لم يعد بمقدور
Préparé leen ko ndax day wuy ji boroomam. Ndaxte mënul dara fi mu nekk, daa tële.
أليس هناك أي أمل؟
Amul benn yaakaar fi mu nekk nii.
أرجوك افعل شيئا.
Defal dara waaye pour mu wér. Ne dafa néew doole.
إنه ضعيف جدا ولا طاقة له بهذا المرض.
Attanul feebar bi feebar daf dënn bi dënn bi dafa fees dell ak dëtt.
جوف قفصه الصدري ممتلئ بخثائر الدم والقيح.
Dafa fees dell ak dëtt ak deret.
لا.
Aw ma benn xam-xam nag, man jaaxle naa Hunifer. Mbirum pale bi xamatuma ci dara man Yusuf.
لا أحد.
Yow rek yaa ko mën a yor.
يسعه
Kon na nga ko jéem a yor.
إدارة
Lépp lu jëm ci balaat bi na nga ko gérer.
وشؤون
Balaat mbokk yi mooy ki nga xam ne mooy comme Bruno Diatta bu Sénégal.
دعك من القلق.
Ni muy diriger wàllu palais bi nga xam ne président mu ñëw ma ànd ak yow.
وتستأنف عملك.
Rôle bu am solo boobu moom la kii di def. Waaye Yusuf mi ngi dalal xelam.
فيه
Yusuf a ngi dalal xelam ne ko di nga wér.
أتحسر على عمر الضائع.
Ne ko man kay li ma romb mooy li may rëcc mooy at yi passé.
لقد بلغت نهايتي ووصلت إلى
Léegi nag man dañ àgg naa ca daj dëpp ga ca tànn ma woon tànn bi gën.
دون أن أحسن الاختيار.
Loolu moo ma jaaxal, dama waroon tànn tànn bi gën.
وهذا ما
أعتقد أنني فهمت
Nee nag li ngay bëgg a wax daa mel ni comprendre naa ko, xam naa ko. Heure bi passé gul de.
لم يفت الأوان بعد. ويسعك أن
Léegi mën ngaa tànn fi mu nekk nii, tànnal. Allahu akbar. Hey, ah, tànn gi day du jaat laaj tëdd, dana laaj jug toog nag. Ca mooy lan? Lan mooy tànn gi, mbokk yi? Nee na ko la ma rëcc mooy at yi ma romb ca tànn ma woon. Yusuf ni ko dégg naa li ngay bëgg a wax, waaye fi mu nekk su la neexee nga tànn nag léegi. Lan lay tànn?
ماذا علي أن
Yusuf, lan laa war a def yow sama doom?
قل لي قبل أن
Wax ma bala maa dee lan laa war a def, lu ma war a tànn.
هل أمعنت النظر
Ndax xool nga baax bala ngay xalaat, bala ngay def?
أنا أمعن
Ne ko xool naa bu baax, maa ngi xalaat sa yàlla ji.
منذ
11 at bi nga dugg see ci pale ba léegi sama xel mi ngi sa yàlla ji.
بدءا من اليوم الذي رأيتك فيه داخل هذا
Bis ba ma la njëkkee gis ci biir pale bi ca la sama xel dem ci yàlla. Allahu akbar. Dama kaa nëbboon nag sama ngëm yàlla gi.
لقد اكتفيت من إمعان
Dama doon bañ nit ñi di ma ko xoole, loolu rek la woon. Te it dama doon bañ tamit buur bi dama di la jafe-jafe.
فقط قل لي كيف أتصرف،
Léegi wax ma léegi nag nan laa war a def léegi nii, lu ma war a def?
ماذا علي أن أفعل؟
Lan laa war a def? Cay.
أريد أن أبقى معه
Damaa bëgg nga def nga nee na ko may ma ma waxtaan ak Hunifar, ndaxte mbirum secret la, te secret du ñëpp ko war a teewee. Kon waa ji mënoon nañ ko dugal direct ci silku ilahiya bi, mooy xamal ko yàlla, waaye jotagul ci moom. Kii nga xam ne day waaj a tukki ci moom la jot.
إذا كنت تمعن النظر في الإله الأحد منذ
Nee na ko bu dee 11 at yaa ngi xalaat yàlla, yow kon bokk nga ci muwahhidin, mooy ñi weetal yàlla.
يعني أنك من الموحدين.
Gëmoon nga bu yàgg kon. Yal na yàlla barkeelal la. Allahu akbar. Cay.
أنا
Man maa ngi doon wéyal ak yàlla, di weet ak moom, di ko ñaan, dama ko daan làqatu nag.
هل تعرف أيضا أن إيمانك بالله تعالى إلا إذا آمنت بأنبيائه.
Mbaa xam nga ne sa ngëm gi matagul lu dul nga gëm yonent yëpp.
لن
Sikki sàkkaw ma ci yonent yi, gëm naa ñëpp.
متى عرفت
Waaye soo ma leen xamee rek danaa leen gëm ne xaw ma leen nag, waaye su ma leen xamee danaa leen. Adama ci la bokk.
النبي آدم هو أبو البشر أجمعين، أول أنبياء الله.
Mooy baayu mooy njëkk ci yonent yi Adama. Yusuf mii di wax ak yow moo muccagum ci yonent yi ci sun jamono ji. Man maa yonent bi yàlla bi mucc. Allahu akbar. Ah, góor di déglu information de. Yusuf, kon yow ab yonent nga.
أمهلني لحظة.
Ah, may ma tuuti waay.
يوسف. هو اسمك
Yow sa tur dëggantaan mooy Yusuf kon.
أتعني أنك حقا نبي؟
Kon da nga bëgg a wax ni dëggantaan yow yonent nga? Mu ni ko waaw de. Salaw maa yonent wu xeet wi. Ah, Yusuf ndeysaan, gis nga xol ba fees na.
لو علمت ذلك
Su ma xamoon loolu bu yàgg.
لكنت آمنت بك منذ أن دخلت علينا القصر.
Kon gëm naa la bu yàgg. Bu yàgg ba nga dugg see ci pale bu ma xamoon ni yow yonent nga, boobu laa lay gëm. Allahu akbar. Caay ndeysaan. Mbokk yi, gis ngeen ki génn léegi, wax naa leen waxtu wi du ci la war a dugg ci kanam.
هل تتبرأ من عقيدة الضلال ومن آلهة الكفر ومن الأوثان
Ndax deñ nga ci pas-pasug réer pasug ya ak xërëm yi ñu doon jaamu? Ndax deñ nga ci? Mun ko waaw, deñ naa ci de, weddi naa ko. Yal na yàlla barkeelal la sa ngëm gi.
أهلا بانضمامك إلى زمرة الموحدين.
Yal na yàlla yóbbu la ci ñi nga xam ne ñooy mbooloo mu gëm yàlla mi te wéetal yàlla ay at yu bari.
لقد شاهدت قبل سنوات عديدة مع المحترم بوتيفار طقوس أتباع آمون،
Potifar daan na waxtaan ak moom ci wàllu li nga xam ne mooy xërëm yi ñuy jaamu, niñ leen di jaamoo ak di ko di sellali, di leen topp,
ورأيت كيف أنهم يقدسون ويعبدون الأوثان التي صنعوها بأيديهم ويسألونها قضاء حوائجهم.
di ko gaaral seeni aajo. Yàgg naa ci waxtaanam.
ومن حينه عاهدت الله ربي أن أحارب الشرك والكفر وعبادة الأصنام.
Ca laa jaayante woon ak yàlla nag ni dinaa xeex lépp luy xërëm ak bokkaale ci réew mi. Ca laa jaayante woon ak yàlla.
وإنه ليسرني أن تكون ثمرة من ثمرات جهودي.
Kontaan naa lool tamit nga bokk ci ki ci meññentum ñaan goog nga xam ne ñaanoon naa ko sama borom, waaye meññentum jëf boobu itte boobu ma defoon ci war a liggéeyal yàlla ci réew mi.
أنا مسرور جدا.
Yusuf.
يوسف، هل سيجنبني الله جحيمه
Ndax yàlla dina ma sorel safara? Loolu laa lay laaj.
إذا ما
Su ma wuyjee yàlla, ndax yàlla dina ma sorel safara?
عن هذه الدنيا
Su ma génnee àdduna ci waxtu wi ma toll, ndax dinaa dugg aljana? Mun ko waawaw. Loolu digu yàlla la, yàlla ko dige.
إنه وعد الله أن يكتب في الناجين أي عبد من عباده ينبذ في آخر لحظات عمره الشرك مقبلا عليه تعالى ولو كان يعاين سكرات الموت.
Bépp jaam boo xam ni wi kàddoom yu mujj da cee dafa cee génn ci kéefar ca màggal yàlla, yàlla nee na dana dugal aljana. Ah, mbokk yi, gis ngeen Hunifor gën naa jege nag affaire ba.
Alhamdulilah, deewaale na ngëm Yàlla.
فليحيى المباشر الأكبر لقصر بوتيفار المحترم يوزرسيف.
Potifar na dund, Yuzarsif na màgg.
من الذي قال لكم إني مباشر القصر؟
Ku leen wax man maa yor mbirum pale bi? Ñëpp ci pale bi moom la ñuy waxtaane.
جميع من في القصر بات يعرف ذلك.
فليحيى عالي المقام يوزرسيف.
Alil maqaam Yuzarsif Yàlla na dund.
حياكم الله.
آمين.
تحيا يا عالي أنتم مخطئون.
Gis nga loolu ñu ngi koy doog a dégg, ndaxte kuñ jox poste boobu rek lan la ñuy woowee alil maqaam.
لا يزال هونيفر مباشر القصر، وأنا أقوم مقامه
صحيح، معك حق يا سيدي.
Nee na ko yoruma affaire bi de, yéen da ngeen a juum, dama koy gàddu ba kere muy pare rek, ba kere muy wér.
في إدارة شؤون البلاط ريثما يتعافى. عجبا.
هذا صحيح.
Jiitewuma affaire bi de, jiitewuma affaire pale bi de, le temps muy wér rek lañ ma koo dénk ba kere muy wér. Ay mama, ok, ñëpp pale bi yëpp ñu ngi waxtaanee poste bi ñu jox Yusuf.
مولاتي زليخة، إلى ماذا تنظرين؟
Yow Zuleyxa, looy xool? Fan laa lan laa def?
أنا؟
Fan laa xool?
أبدا، لم أكن أنظر إلى أي شيء.
Man xooluma dara, xooluma dara.
يوزرسيف المباشر الجديد في القصر صار لا شيء.
Yuzarsif léegi nga xam ne moo yor wàllu pale bi, moom lañ ko dénk. Ah, léegi de moom
لا تمادين كثيرا في تجاوز حدودك كالماما، لن يدوم صبري طويلا على كلامك الجارح هذا.
toujours yow da ngay ëppal rek di def di wax lu ëpp. Sa wax ji mënatuma kaa muñ ndaxte mi ngi jam sama xol bi. Lakkal nga ma, fatt nga ma. Ah, mbokk yi, daa mel ni am na lu dugg Zuleyxa nag. Léegi nag ñu dellu ca kilifa.
لقد استولوا بالأمس على قسم من أراضي ساحل النيل باسم آمون، واليوم ساقوا بالقوة عددا من الشابات القاطنات في الأحياء المكتظة إلى معبد آمون.
Léegi nag am na suuf soo xam ne dama ko joxoon Yàlla Amun. Léegi nag lépp ci léegi nag ñoom ñi ngi mujj di Amun, ñu ngi commencé di tooñ waa dëkk bi.
أخذوهن ليكن زوجات للإله آمون.
Nee na ko
لطالما اختارت الشابات أن يتزوجن بآمون طوعا وليس غصبا أو بالإكراه.
Nee na ko li war a xew mooy dañoo war a takk, waaye waruñu leen a forcer ci takk jabar.
ثم إن الكهنة يخطفون البنات ليشبعوا نزواتهم وليس لكي يزوجوهن من آمون، وإلا فما حاجة قطعة الصخر الميتة تلك إلى الزوجة.
Léegi dañoo mujj di leen jaay doole, waaye bo waxuñu leen woon pour ñu takk leen, takk soxna yi ci force. Ñii nga xam ni ay néew lañ yoo xam ne buñ nee nii ñu naan Amun daanaka am médd la ngeen naan da ngeen koy màggal.
لا يجوز لك أن تذكر الإله آمون وكهنة معبده بالسوء على مسمع من ولي العهد الشاب.
Mu ni ah, waroon wax lu ñaaw nag, sëriñ ba waroon wax lu ñaaw kii.
كلامك هذا سيزلزل إيمانه بعقيدتنا.
Lii nag yi ngay wax ni day sànq seen ngëm Yàlla.
الإيمان، إيمان ولدنا تزلزله الأفعال القبيحة للكهنة وسادة المعابد، ولا يتزلزل الإيمان بتبيان هذه الحقائق.
Nee na ko déedéet, sama doom ñi ngëm Yàlla mën loolu mënu koo yàq. Waaye nag bu ñuy wax ngëm Yàlla ke dañ ko war a leeral.
يتوجب عليه أن يعرف كل شيء، حري به أن يعرف حقيقة ما يؤمن به أهل دياره وطبيعة المملكة التي سيكون سلطانها في يوم ما.
Ku nekk daa war a xam li xew, ku nekk xam li mu moom, li nga xam ne waa dëkk bi ku nekk la nga am ñu jox la ko, nguur gi tamit ku nekk la nga jox ñu jox la ko.
أنا أعرف كل ما ينبغي معرفته عن الإله آمون وكهنة المعبد.
Nee na ko li ma war a xam ci Amun ak ñiy jaamu kii, li ñuy wax yëpp man bettuma, xam naa ñu wax yëpp dañ
ما تقولونه لا يفاجئني على الإطلاق.
إنها تنحاز دائما إلى جانب المعبد والكهنة وتبرر لهم أعمالهم الرخيصة والدنيئة.
sama ngëm la ñuy sikk sàkk. Nee na ko liggéey bi nga xamee ni liggéey bu suufee la, liggéey bu doy di la ñuy def.
ليتها كانت تخشى على سلطاني وملكي مثلما تخشى على كهنة المعبد المستبدين ومثيري الشغب.
Man sama nguur gi laa xam ni ci la ñu bëgg a jëm si ba koo daaneel. Ñoom ay jalgatikat lañu, ay sàcckat lañu. Ah, soxna sa mer na ndax moom dafa leen a gëm. Léegi soxna si nee na kon wax yi waroo koy wax ndaxte day tax sama doom gëm gi mu gëm Yàlla ji day wàññeeku, ngëm yàllam day wàññeeku. Buur bi
لماذا يأمرني جلالة الملك فيما خص تدابير الكهنة التي أشرت إليها قبل قليل؟
léegi nag yow loo may digal yow kilifa gi sama diggante ak ñi nga xam ni mooy ñi ma diisoo woon ak yow.
سأضع حدا لهذا الهرج والمرج وأسوي بالأرض مملكة الكهنة داخل المدينة.
Nee na ko dëkk bi danaa ko jubbanti ñi nga xam ni ñoo yor wàllu église bi, danaa leen jubbanti.
باشر باتخاذ التدابير الحربية اللازمة للهجوم على المعابد.
Li ñuy def nag mooy ñu préparer benn guerre pour song leen, parce que ñi ëppal nañ. Comme dañoo dem ba léegi di takk jigéen ñi, forcer leen, amul aval, amul joxe dara. Léegi loolu moom bokku ci woon.
أتظن أن جيش مصر سيحسم المعركة في مواجهة عسكر المعابد؟
Mu ne ko baa xam nga ni ndigal li nga ko jox dana tax mu takk ab armée xeex ak ñoom, ndaxte moom xeex rek la bëgg.
لقد ضج الناس من أفعالهم الدنيئة.
Ne ko seen jëf ji suufee ji moo tax ma bëgg leen a jubbanti, ndaxte waa église bi li ñuy def nii nekkatul yëfu nit.
لم يعد للمعبد موقعه السابق في قلوب الناس.
Seen fi ñu tolloon sax ci xolu nit ñi, nit ñi bëgg leen,
سطوة الكهانة لم تعد تثير القلق كما في الماضي.
lépp commencé na andi nag ay jaxasoo ci biir xolu nit ñi, gëmut ñu ci bëri ñu ngi leen di commencé wet.
الله لابد غني عن الناس، غني عن الحيز والمكان، غني عن الطعام والنوم.
Yusufa ngay jàngale ba tey Yàlla ku doylu la, Yàlla soxlawul palaas, soxlawul bërëb, Yàlla soxlawul lekk, soxlawul naan. Loolu lay bëgg a répété ci xale yi ban man ko. Loolu am solo la, moo tax xale yi dañ leen di yar ci wàllu pas-pas, jàngal leen Yàlla, xamal leen ko ba ñu màgg ci. Ndaxte gis nañ ni waa dëkk bi ñu ci ëpp dañoo gëm Yàlla yi di ko yóbbul ay lekk ak naan, ñi de ni day lekk day naan. Yàlla Yusuf nag di jàngale ci côté bi wane ni Yàlla moom du Yàlla moom mu mag bi moom loolu soxlawu ko. Loo bëgg yow, loo may toppe nii, looy taqe sama wet nii, man defuma dara.
ما الذي تريدينه مني؟ لما تطاردينني وتلازمينني كالظل؟ أبدا، أنا لا أفعل ذلك مولاتي. مهمتي تقتضي أن أكون بين يديك على الدوام لأنفذ طلباتك.
Sama liggéey mooy ma nekk sa wet toujours di wéer say ndigal, man looloy sama métier.
إذا كان حضوري يسبب لك الأذية فسأبقى بعيدة قدر المستطاع.
Bu dee loolu nag daf lay indil loraange, léegi da ngay bàyyi ma sori la rek. Bu dee daf lay déranger daal, bàyyil ma sori la léegi. Ah, ñii de am na lu ñu seetlu.
هل تعرفين لأي شيء تراقب يوزرسيف عن كثب وعلى مدار الساعة؟
Xam nga li tax muy Zuleyxa di xool Yuzarsif rek, xam nga lu xew? Man nga xaw ma ko.
لا أعرف.
Dama ko gis rek, gis naa ay yoon yoon mu koy xool rek.
لقد رأيت ذلك مرات من قبل، ولكن أتمنى ألا تكون نظراتها تنطوي على نية خبيثة.
Waaye xanaa kay du lu bon, xanaa du lu bon.
أمنيتك أشبه ما تكون بالحماقة منها بالنية الطيبة.
Du loolu de. Yow nag yaa ngi dof, yaa ngi sa dof gi mi ngi koon ne ba léegi. Nañ dem.
هيا.
Sa dafa nob Yusuf nga naan la ko bëgg de, dañ ko wax ca dee. Gis nga ñëpp seetlu nañ ni Zuleyxa day topp Yusuf rek, fu mu jëm rek mu koy xool. Loolu la jigéen ñi doon waxtaane nag, ne ko ndax ba jàmm la koy jural, waaye daa mel ni xol bi day am na lu ci dugg lu bees tàq. Zuleyxa am ne leneen nekk ci bopp bi fi mu nekk nii ndeysaan. Daa mel ni ñu ngi ci entraînement yi, ci tàggat yi.
فليحيا إله هذا القصر الحاكم بوتيفار.
Yàllay pale bi na màgg Potifar, kilifa
فليحيا عزيز مصر علي المقام بوتيفار.
فليحيا رودامون الوفي ويوزرسيف الحكيم.
Rudamun nga xam dafa matal kóllëre moog Yusuf mu yeewu mi, yoom ñëpp Yàlla ñu dugg, ku nekk ñaanal na sa morom loolu. Léegi lan moo tax Potifar lu muy wut?
أريد أن أختبر قوتي، فهل بارزتني؟
Dama bëgg a natt sama doole, ndax di nga jaamaarloog man, pare nga pour jaamaarloog man. Du baar du jaamaarloo sax, waaye bu dee danga may nattu fay seetlu ma man tamit, kooku man pare naa.
لا مبارزة، ولكن إذا شئت أن تختبرني فسوف أجتاز هذا الاختبار.
Te sax mbokk yi gis ngeen Yusuf ak sikkim bu rafet bi. Góor Yàlla dëgg boo nekkee ndaw Yàlla jox la sikkim da nga koy sàmm, loolu la yonent bi joxe ndigal, loolu la yonent bi wax. Jullit bokk na ci niñ koy xàmmee mu yor sikkim, ndaxte sunna la, yonent yëpp loolu moo nekkoon seen yoon. Yonent bi nee na pepp karo bu nekk sikkim Yàlla dala ci bindal tuyaaba, ca it day tax góor kattanam des, day des ci moom ca yàgg ak moom. Moo tax bokk na ci mandarga anbiya yi ak yonent yi mandarga bu rafet boobu muy sikkim bu rafet. Yonent bi ne nag nii képp koo xam ni góor nga sa sikkim dee ko yar, say faas mooy say mustaas dee ko wat, ndax nga wuuteeg yahud yi ak nasaraan yi. Gis nga Yusuf a ngi noonu ci tàggatu gi. Amin xawtib dafa préparé pour xeex ak ñi ci église bi,
أمن حوتب عزم على مهاجمة كهنة المعبد، ينوي أن يقضي عليهم بضربة واحدة.
ndaxte daf leen rey benn dóor benn dóor rek ñu dee benn yoon, loolu la bëgg.
لقد أصبحوا أقوياء أكثر مما ينبغي، وأصبحوا يتدخلون في أمور شؤون الدولة.
Léegi ñoom seen doole dafa bari, commencé dugg ci wàllu palais bi, ci affaire bàyyil seen.
هذا عمل خطر للغاية، فقوة سادة المعابد لا يستهان بها في الوقت الراهن.
Nee na ko ah dooley waa église bi de kenn waru koo doyee dal nag moom, ngeen def ci ndànk rek, lu ci mën di am def leen ci ndànk. Nee na ko dogu na ci de moom.
لقد عزم على هذا الأمر، وقد أمرني بتجهيز الجيش بالكامل لمواجهتهم.
Léegi nag nee na mën naa préparer benn armée pour mën leen a song.
يجب على أمن حوتب أن يحذر عيون المعبد وجواسيسه داخل قصره.
Amin Xawtib war na ko nag mu moytu ñi nga xam ne ñooy waa église bi,
حياة أمن حوتب في خطر، فلا بد من حراسته وعدم الغفلة عنه.
ndaxte Amin Xawtib mi ngi ci ak dundam mi ngi ci danger. Da ngay fexe yow ba bul ko sàggane, comme que yow yaa nekk ci wetam na nga ko aar, dafa am danger.
خطر؟
Waaw, mu ne xatar danger am na de,
خطر من قبل من؟
من قبل أي من المقربين، أعني المقيمين في قصر أمن حوتب.
ndaxte ñi gën a jege kii ñu ngi commencé def ay pexe. Gis nga Yusuf am na ko lu ko Yàlla xamal, nee na ko Amin Xawtib mi ngi ci ay danger.
أعداء عالي المقام أمن حوتب موجودون في كل مكان.
Nee na ko noonam yëpp ngi ci place bu nekk, foo dem rek noonam ma nga fa. Gis naa jëkkëram, gis naa soxnaam, ci ñi gën a gëm xërëm yi ci ak kii bi ci lañ bokk,
لقد رأيت زوجته تي من قبل، إنها من أشد المتعصبين لآمون ولكهنة المعبد.
يا للغرابة، هذا ما قاله الملك أمن حوتب اليوم لسيدته بعد أن تلسناه.
ca loolu danger la. Lii nga xam ne Amin Xawtib moom la wax soxnaam si,
قال إنها خائنة ومنحازة إلى المعبد.
nee na workat la, nee na soxna si workat la, ca dafa gëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci église mooy labbe yi. Nee na ko fexeel ba Amin Xawtib am jàmm nag, danga ko aar, ndaxte danger mi ngi ñëw, musiba nga waaj a ñëw ci moom.
احرصوا على سلامة أمن حوتب، الخطر محدق.
Ah, lu ko Yusuf wax xam gëm na ko, ca xam na ko, na ko bàyyi naa ko xel bu baax. Allahu akbar. Ci ay mbokk yi, gis ngeen Yusuf ku bari yërmande la, ndaxte xam na ne Amin Xawtib mooy kilifa gi, mooy gouverneur bi. Waaye mbokk yi ñu delluwaat ci église ba, gis ngeen or yeeg kanaara yeeg nen yeeg yépp dañ koy indil xërëm ji nga xam ne mooy Amun, ñi woo moom lañ koy jox, moo koy lekk moo koy naan, waaye dëgg-dëgg gaa yi ñoo koy lekk nag, muy làbbe yooyu, ndax nit ñi rek lañ fi nekk. Moo tax buur du leen gëm mukk, buur moom mun leen a gëm. Néew na lool bu buur di gëm sëriñ, ndax dañoo xamante.
نديمة السيدة تحمل إليكم رسالة من سيدتها.
Nee na ko kilifa gu jigéen gi de am na benn lettre bu mu la indil.
السيدة أمرتني ألا أعطيها لأحد غيرك.
Soxna si moom sama sang bi, soxna si moom a jox lettre bi, nee na bu ma ko jox kenn ku dul yow. Loxo ak loxo. Lettre ba am na lu ca nekk de mbokk yi.
أشكر سيدتي نيابة عني.
Santal ma ko, nuyul ma ko. Ñëwal yow, àndal ak moom.
تعال معي أنت.
Gis nga ñoom tamit il faut ñu waxtaanee ko waxtaanu secret. Mbokk yi, kii moo jiite xare bi ci église bi, moo yore armée bi, moom la Potifar doon duma. Léegi nag am nañ xibaar bu bees. Fan la xibaar bi jógee? Ndax dafa am musiba bu xew, lees di ragal ndax daa xew.
هل وقع مكروه سيدي؟
Yëral ñu dégg. Kilifa gi ka labbe bu mag bi Alixmaahu, maa ngi lay moytuloo ndaxte lu bon gi tasaaroo na musira jaar ci kaw xërëm yi ak jéem a dal ci kaw Yàlla yi.
عالي المقام الكاهن الأعظم أليخماو، حذاري فقد انتشر الفساد في أرجاء مصر عقب استبداد الكهنة وعسكر معبد الآلهة.
Amin xawti sama borom kër nag digle na pour ñu préparer benn armée ngir dal ci kaw Amun ak église bi.
وقد أمر أمن حوتب الملك المقتدر أن يجهز جيشا للهجوم على معبد آمون، لذا يجدر بكم أن تكفوا عن الاستبداد وإثارة القلاقل والشغب والنعرات أيضا، وأن تبادروا إلى الاعتذار من أمن حوتب قبل فوات الأوان، وأن تطفئوا في المهد نار الخلاف والشقاق.
Kon na ngeen préparer yooyu ca moytu nag yi nga xam ni mooy jaay doole gi ngeen doon jaay doole waa dëkk bi. Te ngeen préparer Amin xawti balaa waxtu wee passé, bala moo tuur safara alkande ci seen kaw.
السيدة إما أنها امرأة ماكرة تحذرنا من الخطر،
Soxna si xam naa ne ku bari pexe la, moom ñooñu moo ñu moytuloo affaire danger,
أو أنها زوجة ساذجة جدا تتجسس على زوجها وتطلعنا على ما يحيكه لنا من دسائس.
wala muy soxna su yeewu soo xam ne dafay yëddu jëkkëram, mu ñuy nettal li nga xam ne ay secret la yu jóge ca pale ba. Kon li ci mënti am daal mooy xam ngeen ni musiba mi ngi bëgg a dal suñ kaw de, musiba ngi bëgg a dal suñ kaw de.
في جميع الأحوال فإن الخطر محدق بنا جميعا.
Nan la ñuy def? Waaw, baax na.
حسنا، وعلى ماذا استقر الرأي الموقر؟
Léegi nag léegi kilifa gi yow lan nga tëral?
علينا أن نختار بين أمرين، إما أن نمثل بين يدي أمنحوتب ونعتذر عما بدر منا، أو نسدد للعدو ضربة موجعة تفقده زمام المبادرة.
Dañoo bëgg a tànn, dañoo war a ñaar, nañ tànn ñaar, ñu dem jéggalu jébbalu ci moom, dem jéggalu ji, wala ñu préparé suñu no préparé xeex ak ñoom. Ñaar yekk maanaam. Nee na ko man ñaareel bi laa tànn man.
أنا بالطبع أميل إلى الخيار الثاني، فالاعتذار يؤدي إلى تحقير معبد آمون ويجعل سيف الهجوم مسلطا علينا دائما وإلى الأبد.
Di dem di jéggalu moom dañuy doyee dal, loolu day suufeel suñu bopp, te loolu dañuy xeeb ba mukk ba àdduna tukki. Kon ñu nañ préparé bala ñoo préparé, balaa suñu noon préparé ñoo ñu dem dal
يجب أن نبادر نحن قبل أن يبادر العدو.
وما أدراك أنت أن النصر سيكون حليفنا إذا هجمنا؟
seen kaw. Man est-ce que yaakaar nga ne ñun buñ xeex ak ñoom danañ gañe? Man gisuma loolu.
ماذا لو هزمنا؟ سيدي، أرى أن من الأجدى أن نعتذر ونسامح.
Man daal li ma gis mooy ñu dem jéggalu ji, ca mooy ñaar xalaat bu njëkk bi.
أنا أوافق على الفكرة، ولكن ليس كما قال بديامون،
Nee na xalaat d'accord naa ci xalaat yi, waaye nag benn yaa min du ni nga ko waxee laa koy xalaate, dem jébbalu noonu.
إن عدونا رجل واحد أمنحوتب، ونحن أيضا سنهاجم بشخص واحد.
Benn noonu lañ am mooy Amin xawti, mooy suñ noon. Ñun danañ song benn waay, benn waay mooy suñ noon, benn waay lañu song.
ولأجل تحقيق هذه الغاية نحن بحاجة إلى شخص مقرب من أمن حوتب.
Kon ni ñu def mooy dañoo laaj dafa kon mbir mi du wàllu xeex, waaye li ñu soxla mooy ku jege xale kooko jege.
أظن أنني أعرف بعض أقرب المقربين من
Man am na ñu ma xam ñoo xam ni jege nañ ko lool, ñi gën a jege Amin xawti am na ku ma ci xam. Gis nga
الإنسان هو أشرف المخلوقات، وما عداه من الكائنات أدنى رتبة منه.
Yusufa ngay jàngale doomu aadama moo gën a màgg ci nit ñi, moo gën a màgg lépp.
الإنسان أشرف من كل المخلوقات التي تسعه رؤيتها بالعين أو إدراكها بالفهم والعقل، وهذه المخلوقات كلها أدنى رتبة من ابن آدم.
Lépp lu Yàlla bind rek doomu aadama moo ci gën a kawe, moo xam looy yëg wala looy xalaat wala looy xam. Mbindeef yépp dañoo suufe daraja ci kaw doomu aadama.
لذلك فنحن البشر أعلى رتبة منها.
Noonu ay nit lañ ñun nag ñoo gën a kawe ci mbindeef yi, waaye ñun dañuy gis Amun te ñun gënuñu ko kawe.
ولكننا نرى آمون ولسنا أعلى رتبة منه.
آمون مجرد حجر، وقد باشر صنعه بعض النحاتين، لذا نستنتج أن آمون ليس أشرف من النحات الذي نحته، وهذا يعني أن المصنوع لا يكون أشرف من صانعه.
Amun aw xeer la rek, ay ñenn ñi ñoo ko defar rek, dañ ko yett defar ko rek. Mën gënta màgg nit ñi de, ki ko yett gënu koo màgg moom Amun. Kon nit mënta gën a, maanaam lu ñu liggéey mënta gën a màgg lu ko liggéey.
وهل يسعنا أن نرى إلهك؟
Est-ce que ñun mën nañoo gis sa Yàlla?
الله تعالى أعظم من أن يرى، وهو لا تدركه الأبصار.
Yàlla moo gën a màgg ci ñu koy gis. Yàlla ay bët du ko gis. Allahu akbar. Ah, gis ngeen day mi ngi ñëwaat ak ñoom it ci li ñuy wax at tawhid ba tey al uluhiyya, wéetal Yàlla ci nee na xale bi ku màgg la, kii daal moo jàngalekat bu mag a mag la.
إنه في غاية الحكمة والدراية، فضلا عن كونه معلما قديرا.
من يصدق أن هذا هو الولد الذي تربى في عز الوداد؟
Waaw, man est-ce que man mën naa gëmadi sax ni kii mooy xale bañ yaroon fii? Démb nekkoon na xale bu ndaw, Léegi nekk na ki nga xam ne mooy mubashirul xas, mooy mbirum pale bi.
بالأمس كان عبدا واليوم أصبح مباشر القصر.
وهل تسؤك المكانة التي استحقها يوزرسيف بحكمته؟
Place bi ma ko jox ndax da nga koo xeeb, da laa déranger? Ko déedéet, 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 déedéet.
لا لا، بل أرى أنه جدير بتلك المكانة.
Damaa xalaat ni damaa gis ni sax loolu moom yeeyoo na ko. Xale boo yeewu la, ku muus la.
إنه شاب فطن وحكيم.
لذلك سأستشيره في جميع أموري، فلطالما كان رأيه صائبا.
Lépp sama mbir yëpp danaa ci diisoo ak moom kon. Gis naa ni xalaatam jub na, kon lépp lu may defat dinaa ci diisoo ak moom. Man nag tiit naa ci moom nag ndaxte fi mu nekk.
أنا أخشى عليه كثيرا. يجب أن لا يغادر يوزرسيف القصر فيراه سائر الناس.
Waaye bëgg naa daal bu mu génn pale bi nit ñi, jigéen ñi di ko gis.
لا ريب عندي أن نسوة مصر سينصبن له الشراك ليوقعن به وتذهب كل جهودنا سدى.
Ndaxte jigéen ñi Misra suñ ko gisee day ak taaram bi danañ ko sàkkal pexe. Loolu moom wax kii la rek.
هذا بديهي جدا. فشاب يافع وحسن الوجه مثله سيجذب إلى نفسه أنظار أي امرأة.
Xale bu rafet toll nekk ci digg doole mel ni moom, dana fexe ba téye boppam nag ci jigéen ñi.
لو كان متاحا له أن يغدو من المدينة ويروح إليها لما بقي معنا.
Su ma noonu dem ci dëkk bi ma dem ak a ñëw yëpp tamit, kon du des ci suñu wet. Bu doon loolu danañ ko may, kon du des suñu wet. Kon buñ ko téyee fii moom mooy nga bàyyi ko.
سيدي يوزرسيف، الموقر هونيفر ليس بخير.
Yuzarsif woni for day feebaram bi gën naa metti nag.
استدعي فورا المحترم رودأمون، فليلازم الأولاد مكانهم ريثما أعود.
Waaw, nee na ko foo wool Rudamun léegi mu ñëw. Nee na léegi ca nga toogal ma ci xale yi nga kon ne darse bi njàngale mi ba kere may wàññeeku waat. Ñoom nag dégg nañ ko. Kon gis ngeen ndeysaan Zuleyxa moom xel mi am na leneen lu muy togg. Gis ngeen xalaat yi nga xam ne wax na ko kii nga xam ne mooy buur bi.
كيف هو حال عزيزنا الحنون هونيفر؟
Sama kilifa gi nga ma bëgg léegi foo toll?
بني يوزرسيف،
Sama doom Yuzarsif,
خشيت أن أموت قبل أن
ragal naa ni dinaa dee de. Balaa ma lay gis tiitoon naa ci,
لقد سررت.
waaye léegi kontaan loo nga ma ndax gis naa la.
حضرة المباشر، لا أخال أنك ستغادرنا بسرعة.
Kilifa gi, na sa xel dal, demagoo léegi, yaa ngi suñu wet, bul jaaxle, di nga wér ci sa feebar bii.
أرجو ألا تقلق، ستتعافى من مرضك.
اسمحوا لي أن أغتنم ما بقي لي من وقت.
May leen ma profito ci li ma dese ci ay waxtu balaa waxtu wee jeex, balaa may wuji Yàlla.
بني يوزرسيف، أنت أصبحت عارفا بجميع شؤون البلاط، وتستطيع أن تتولى أموره أفضل من أي كان.
Yow sama doom Yuzarsif, léegi xam nga li xew yow, mbirum bale bépp yow léegi xam nga ko. Man ngaa yor mbir mi ci keneen ku dul yow, yow yaa ko gën a mën a yor.
لقد جلبت معك الخير والبركة للجميع.
Lépp luy aw yiw Yàlla na nga ko am. Ñëpp bëgg nañ la, ñëpp sopp nañ la.
لا يخالجني الشك أبدا في أن وجودك ها هنا سيمنح الهدوء والطمأنينة
Sikk sàkk nekkul ci ni sag nekk gi nga nekk ci pale gi, sag nekk gi nga nekk fii ci pale bi dana andi ak dal, dana andi tamit ak jàmm ci pale bi. Képp ku lekk ci pale gi tamit sa nekk gi nga fi nekk dana ko jural jàmm.
لكل من يقيم في القصر. كل من في القصر يحب.
Yépp ñëpp ñu nekk ci pale bi dañ laa bëgg. Ni maa ngi lay ñaanal nga wér, ndax nga ñun ñu mën a xéewlu ci barkeb nekk gi nga nekk suñu wet.
أتمنى أن تتعافى من مرضك بأسرع ما يكون لكي ننعم جميعا ببركة حضورك بيننا.
Ñu ngi lay ñaanal nga wér ba dellusiwaat sa liggéey.
ما الذي أصابك يا هونيفر؟
Mu ni far yow loola dal,
كيف أصبح حال مباشر قصرنا؟
yow mi nga xam ne yaa yoroon mbirum pale bi noo mujjee?
المحترم بوتيفار، ما أسعدني بلقائك وأنا أمضي آخر ساعة من ساعات حياتي.
Kilifa gi Potifar, kontaan naa ci daje gi nga xam ni daje naa koog yow ci sama mujj waxtu ci sama dund.
أتمنى أن تتعافى من مرضك سريعا.
Maa ngi lay ñaanal nga wér, maa ngi mébét nga wér ci jàmm ak salaam.
المقيمون في القصر يحبون يوزرسيف، ولا شك في أنهم سيلتزمون جميع أوامره.
Maa ngi lay xamal ni daal ñi nekk ñi ci pale bépp dañoo bëgg Yusuf. Ñëpp danañu wéy ci ay ndigalam bu fekkee jiital nga ko.
أتمنى أن يكونوا.
سأعين يوزرسيف ليكون مباشر القصر على الرغم من حداثة سنه،
Nee na ko dafa teel ci moom pour mu yor mbirum pale bi ndaxte ay atam bëreegul, kon Yusuf mën gu ko yor.
ولا يساورني القلق فيما خص شؤون البلاط.
Mbirum pale bi tamit sama xel da ca dalagul. Kon yow na sa xel dal.
أنت أيضا اطمئن.
أنا أعترف أمامكم وأمام جميع سكان القصر وأمام يوزرسيف الشاب أنني أؤمن بإله غير آلهة مصر، وأسأل الله ربي أن يمنحني السكينة في حياتي الأبدية.
Man nangu naa ci seen kanam ni ci mboolem ñëpp ñoo xam ne dëkke nañ ci pale bi ak kanamu Yuzarsif mi nga xam ne xale bu góor la. Maa ngi leen di xamal ni gëm naa Yàlla tey, waaye gëwma Yàlla waa Pisa waa ki Égypte de. Maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ak dal sama dund ba àdduna tukki. Maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ak dal.
وأسأل الرجل الذي على يديه كانت هدايتي
Maa ngi sant Yàlla tamit ci waa ji nga xam moo nekk sama kanam ci sama njub jaar ci loxoom.
أن يدعو لي بالمغفرة وطلب الرحمة لي من بارئه.
Maa ngi koy ñaan mu ñaanal ma, mu ñaanal ma Yàlla, Yàlla jéggal ma. Mu Yàlla maa ngi lay ñaan yow Yuzarsif, ñaanal ñu Yàlla, ñaanal ma Yàlla.
فاسأل إلهك يوزرسيف أن يرحمني.
Ah, allahu akbar. Mbokk yi gis ngeen sukuraat. Allahu akbar. Nee na ko Yusuf, kon Yuzarsif maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma sa Yàlla ji mu jéggal ma samay bàkkaar, waaye tamit mu may ma ak dal ci àdduna, may ma ak dal ci àllaaxira.
Kaddu yi la mujjee tudd, ndeysaan daal di génn àdduna. Kaddu yi tawxiid la, kaddu yi delluwaat ci Yàlla la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni
أسأل الله أن يشمل عبده هونيفر برحمته
dégg nga, mi ngi ñaan, nee na maa ngi ñaan Hunifar Yàlla gaawee ko ci yërmandeem.
وها أنا الآن أخسر أبا
Baay ju baax la woon ci man, ku ma yërëmoon la, ku ma taxaw woon la.
هونيفر كان رجلا
Hunifar ku amoon cofeel la ci man, ku amoon lewet la.
أتمنى أن يحظى
Yàlla na ko Yàlla may mu wàcc wàccuwaay bu dal, wàccuwaay bu ànd ak yërmande. Cay, allahu akbar.
يجب أن يحضر مباشر هونيفر بمراسم دفن وتشييع مهيبة.
Nee na ko préparé leen Hunifar, ngeen gunge ko, Defar leen ko, andi leen ko benn kàggu spécial.
انقلوه إلى الغرب وحنطوه، ثم ادفنوه إلى جانب أسلافنا في المقبرة الخاصة بنا.
Ngeen yóbbu ko ca soow ba, ngeen waajale ko foofu, Solal ko foofu ay yére, waaye tamit daal di ko yóbbu ca bërëb bi nga xam ne fa la ñuy denc kilifa yi, ngeen denc ko fa. Mbokk yi, génn na àdduna, waaye bàyyi na kàddu yi tawxiid ci baatam ba mujjee wax mooy: maa ngi ñaan Yàlla Yusuf mu jéggal ma samay bàkkaar, mu may ma ak dal ci àdduna, dal may ma ak dal ci àllaxira. Moo tax nit ki li gën ci dundam mooy buy génn àdduna mu deewaale ak wéeti Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, gis ngeen ñu ngi koy gunge noonu, ñu ngi noonu di ko gunge ci seen, parce que ñoom duñ denc dëkk bi, ca biti la ñuy denc. Yonent bi ni woon: man kaana axiru kalaamihi la ilaha illa Allah daxala al janna. Képp koo xam ne sa kaddu gi mujj sa dund, saw làmmeñ mooy la ilaha illallah, Yonent bi neen di nga dugg aljanna. Kon mbokk yi, gis ngeen noonu mooy jotaayu fukkeel bi ak ñeent